Subhanallah, ilaha illallah.
Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillah kasira, la subhanallah, la ilaha.
Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, la subhanallah, ilaha illallah.
Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillah kasira, la subhanallah, la ilaha.
Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, la subhanallah, ilaha illallah.
Fii nu toog, julli gi ñu fi julli léegi, lu neex a layal la. Fii néeg Yàlla la. Seydina Aliou dafa waxoon ni bu fekkoon ni bu ma jullee ci église, sama ginnaaw nit ñi duñu dem di xëccoog waa église ba seen église, kon dinaa julli ci église. Kon fii ñu ne tey, Yàllaa ko moom. Bu nu fi jullee, man li ma yëg maak Yàlla rek ko ko xam. Yal na Yàlla nangul nu sunu jaam. Kon nag mbokk yi, xam naa du nu yàgg tey. Makumba sama baay wax na lu am solo. Koy wax ku ne ku la déglu nga bëgg. Man déglu ma moo ma gënal nga jox ma dollar. Moo ma gënal. Ndax li ma war a am kenn mënu ma ko xañ. Te kàddu yi may wax daf ma ñor. La ma jaral man ma jël sama billet te sàkkuma kenn ku ma ko fayal ci fu mu mën a jëm ci àdduna. Xam naa li may def lan la. Man kaana lillah kaana laahu lahu. Ku nekkal Yàlla rekk Yàlla nekkal la. Kon nag bu ma sañoon ngeen dimbali ma rek, may ma nopp yi ak xol yi. Xam nga lu tax? Ku ci ne ci ñun sa kër dafay am jamono boo xam ne danga koy réfectionner ndax ay fissure, nga peinturaat, changer moquette yi, fauteuil yi nga yóbbu ca tapissier ba ñu defaraat ko, yemoo ca ba ci ndabi waañ wa nga defaraat ka, beesalaat ko, sa oto sax nga yóbbu ko ñu defi entretien. Loolu kan lañ koy defal? Nit lañ koy defal. Nit kooku ñu koy defal, nit ci boppam nag moo gën a yey ñu réfectionné waat ko. Am déet? Nit moo gën a yey ñu beesalaat ko. Xam nga lu tax? Aada nit mooy fàtte. Ah, waaye dafa toog ak sang bi rek di xultu naan: naafaqa Hanzala, naafaqa Hanzala, naafaqa Hanzala. Mu ni Hanzala naafiq la, Hanzala naafiq la. Yonent bi ne ko: lu tax nga ni naafiq nga? Mu ni ko: ndax ñun bu nu toogee ak yow, sooy waxtaan ak ñun, dafa am lu ñuy yëg. Dootuñu soxla dara ci àdduna. Sa kàddu rekk la ñu bëgg di dégg, ñu yëg ni mu nuy jariñe, waaye bu ñu tàqale kook ak yow, dem ca marché ba ak relation yi rek, fàtte la nga nu waxoon. Kon Hanzala naafiq la. Yonent bi ne ko: gis nga, su ngeen doon taqoo di toog ak man, wala bokk li ma leen di wax ngeen koy dund, yéen ak malaaka yi yéenay ànd di dund ci kaw. Kon nag waxtaan wi, folklore indiwuñu fi. Ñi daw ay kilomètres jóge ci Canada, jóge ci yeneen état, 12 heures, 14 heures de temps, Yàllaa tax. Te yiw woowu damay ñaan suñu Borom ku ciy dellu ci ñun nga yóbbaale yiw wi. Lu fi indi woon ci jàngoro, Yàlla na ko sama Borom ba teg. Waaye ku ñàkkoon, Yàlla na nga fi doxi am ba faw. Ku waroon gàtt fan, Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Mbokk yu tedd yi, lii moo tax sunu Borom ni fa zakir.
Ndax fa inna zikra tanfaul muminin. Kon amul sikk ne dañu war a waare. Waaye am na koo xam ni yoonam nekkul ci waare, fa ñuy waare sax du fa ne. Am koo xam ni dina toog fi ñuy waare, waaye soo waaree ba yeggal mu ni maza qaala anifan, lan lañ doon wax léegi? Kon moom bokkul. Am koo xam ni mu ngi toog fi ñuy waare, mais moom day taamu ku koy waar. Benn nga bokk ak moom tarixa mu dëglu la, benn mu farak yow dëglu la, intérêt rek lay seet ci yow, ci lu ngeen fekk mu dëglu la, bu dul yow dëgluwu la. Waaye am koo xam ni fu waare mën a jóge rek moom njariñ la lay xool. Gars yi dama bëgg ñu bokk ci ñooñu, nañu bokk ci ñooñu. Gis ngeen danger bi tax ñu war a gën a góorgóorlu mooy suñu rôle ci kaw suuf. Buñ ko bëggee matal, dafa am benn obstacle bu nekk ci suñu digganteeg suñu rôle boobu ñu war a doxal ci suñu dund. Xam nga obstacle bi lan la? Bànneex. Bànneex. Consul général yaa ngi may dégg. Bànneex. Te gis ngeen bànneex day ñaar. Bànneex bi ñu la may yow daganal la ko pour nga dunde ko, ak bànneex bi ñu la teree mu doon lu araam waroo ko dunde. Bi ñu la digal nag pour nga dunde ko, maa ngi lay dénk bu ko ñëdd, bu ko ñëdd mooy bu ko jeexal, bu ko jeexal, donte la lew na la, bu ko jeexal. Ndax bekken lu bees la bëgg. Boo jeexalee bu baax bi bi dagan, day dem ca bu bon ba, te bu demee ca bu bon ba rek musiba am. Moo tax ma ni la bu ko jeexal. Lekk sax bu daganee ci yow, boo ci xëree mu lor la. Kon bu ko jeexal, bu dagan bi laay wax, fekk yaa ngi koy réserver rek mu doon jariñ ci yow. Mbokk yi tedd yi, yéen ñëpp xam ngeen ni am na koo xamante ni Yàlla daf ko defaloon teraanga ba ñëpp yiim ko, ñee ko ca teraanga ja. Tey mujj na ñàkk teraanga ja, dara xañu ko ko lu dul bànneex bu bon bi. Fa la dem ba ñàkk. Ndax tey su ma gisoon ku jug dem di dem te fu mu jëm baaxul, ma tere mu bañ, boo toppoo la ci biir yépp dara yóbbu ko fa lu dul bànneex. Noonu nga koy gisee ci koo xam ni amoon na wér. Boo ko xoolee buy dox rek nga xam ni kii dafa wér, waaye ñàkk na wér, wér ga, te wéradi ga dara yóbbu ko lu dul dafa toppa bànneex bu bon boobu ba mu xañ ko wér ga. Nga dem seeti koo xam ni taaram yéemoon na, moom bu defee yaramu neen sax nga xam ni dafa rafet, waaye tey ñàkk na taar ba. Lan moo ko ko xañ? Mooy bànneex bu bon boobu. Léegi nga gis koo xam ni xel mi da ko waroon, bu xalaatee ba tëralal la nga yéem, waaye dafa topp bekkanam ca bànneex bu bon ba, tey ñàkk na xel ma, mu ngay taxawaal. Mbokk yi tedd yi, jamono boo jógee nag ne da nga bëgg a découvrir gaayee fa ñu ne, ca lu bon la ñu ne, ca seen bànneex ba, billahi boo moytuwul la leen fa téye yow moo la fay téye. Bari waa na koo xam ni dafa ne naa mos, ba mu mosee rek noonu la continuer. Kon mbokk yi tedd yi, lii moo waral gaa yi daje. Ginnaaw bi ma gërëmee Allah, ñaanal leen, sant leen ci seen taxawaay, parce que lii yombul, waaye effort bi ñu koy defee ak sacrifice bi moo tax suñu xol sedd. Ñoom itam ñuy xool lu jëme diine ci kanam. Diine laa wax, al islam amma ñu taxaw ci nag tànn thème boo xam ni mooy rolu doomu aadama ci kaw suuf, mooy nu mu war a dunde.
Thème bi nag man sawar naa ci pour waxtaan ci. Yi nga yàq bokk na ci yàq say wax nga ni Yàlla amul. Ah, ku ko wax yaa ngi yàq say wax. Ñaareel bi bokk na ci yàq say wax nga ni Yàlla bindul nit. Yàq say wax la. Ayyuhal ixwa fillah, yéen mbokk yu tedd yi, ala kulli xaal, Yàlla day ci coobare ak mbaaxam ak xereñam, baatu xereñ na ngeen ko déglu bu baax, moo bind nit, may ko ñaari xéewal yoo xam ne mayu ko ku dul moom. Ah, déglu bu baax. Yàlla bind nit, may ko ñaari xéewal. Daniel, bu ma sañoon am ku dendeek moom di ko ko firil, Ablaye Njong, Daniel ku baax la.
Dina dégg wolof sax.
Waaw, dama wax ni Yàlla bind nit, may ko ñaari xéewal yoo xam ni nit rek la ko may. Xam nga xéewal yooyu lan la? Daf ko may xéewalu xel, xel mu mën a tànn, te xel moomu mayu ko malaaka, mayu ko jinne, yow rek lañ ko may. Moo tax mu ni la ikraha fi diini, xel moo tax forcé amul ci diini. Xad tabayyana rushdu min al ghayy, dëggaa ngi nii, caaxaan a ngi nii. Léegi nag mu bàyyi la ak sa xel, may la liberté. Kooku kenn amu ko, yow rek yaa ko am, yow nit. Beneen bi ci des mu doon xéewalu nit, mu yónnee ko yonent ci moom, moom mu jël nit, moom sunu boroom may ko pouvoir bu jóge ci moom, mooy mu yónni ko ci nit ñi, jox ko ay mujizaat. Loolu dama wax ni jinne amu ko, malaaka yi amuñu ko, nit rek moo ko am. Waaye ba loolu amee nag, ci coobareem mu wàcc doomu aadama nag ci kaw suuf. Nit war a doon koo xam ni dafay soxla wéttal, parce que moom rek ci kaw suuf du neex, faw mu am ñu mu dëkkal, ñuy jàppalante. Ah, ku mel noonu nag, ku mel noonu laa wax, bu wàccee ci kaw suuf, ala kulli xaalin wuute dina am, mbëkkante dina am, xëccoo dina am. Mooy li nu daal. Yàlla nag subhanahu wa taala dal di joxoñ doomu aadama ca suratu Nisa, mu ne xuliqa daifan, mu ne nit dafa faible. Déglu ma attentivement, nit dafa faible. Ñun nag xam nañ ci dara. Sunu borom ëlbatikuwaat ci suratu Hóot ne la yausun kafuur. Nit dafa gaaw a découragé, dafa gaaw a xaddi, ba pare mën a sëkk jëf. Yàllay wax de. Sunu borom demaat ca suuratu Ibrahim, mu ni la zalumun kafaar. Nit dafa mën a tooñ, nit dafa mën a tooñ. Mu demaat continuer waxam ja nag ca Israil, wa kaana al insaan ajula, wa kaana al insaan ajula, wa kaana al insaanu ajula. Nit dafa yàkkamti. Ñun ni ordinateur di dawe noonu la ñu bëgg a dundi, c'est pas possible. Wa kaana al insaan ajula. Yàlla wéy ca Israil, wa kaana al insaan kafuura. Ba tey nit yaa mën a sakk jëf. Ñu defe ne jeex na, mu ni wa kaana al insaan qatuura. Mu ni nit dafa nay, nit dafa nay. Da nga nay ci sa digganteeg sa borom, li mu la digal nga cof ko, waaye da nga nay sa diggante ak nit ñi. Wa kaana al insaan qatuura. Ah, bu fekkee dimension bi nag moo am, kon mënul ñàkk mukk ñu mbëkkanti, mënul ñàkk mukk wuute am. Te gis ngeen règle bi, règle bi kenn mucc ci, bàyyiwul kenn. Laa wax li may wax. Xam nga ñan la fi bàyyi? Ruu yi rek la fi bàyyi. Ruu yi nga xam ni Ñu ngi yaroo ci école Yàlla. Ruu yi yaroo ci école Yàlla ñoo mucc ci lii, jaar ci loxo yonent yi, jaar ci loxo yonent yi, ñii rek ñoo ci mucc. Ñooñu seen dund dañu teggil charge seen société, waaye doonuñu charge ci seen société. Tey am na ñoo xam ni ci nit ñi dañu sonal seen société. Impôt yi ngeen di fay yépp ci ñoom la jëm, te ay nit lañu ñu ñun, waaye doye di yóbbu na leen ba état yor leen. Yow nag nga bokk ci ruu yi ñu yar, ngay participer pour lu développer sa réew. Mbokk yu tedd yi, kon man dama jàpp ni ruu yu sell yooyu, man dama dogu, man Cheikh Mbacke Laye, ne Chérif Ousseynou Laye ci rang bu njëkk bi la bokk. Ruu yooyu ñu yar, ruu yu sell yooyu nga xam ni xam na na muy doxe, xam na na muy waxe, Chérif Ousseynou Laye ma nga ca kanam. Ndax moom dundu aar la doon dund ci société bi. Baatu aar nag ku xereñ moo ko xam. Dundu exemplaire la ci waxam ak jëfam, te nag daf ko teg ci charia, làmbatuwul woon moom Chérif. Moo tax ba ñuy tagg maamam Papa Laye, bi ñuy tagg maamam dañu ko résumé, dañu ne Muhammadu moom day turam wu baax wa yellu na, loo mën a wax doo mën a paase, baax na. Waa kon Chérif bu ko waykat bi xoolee ne que Chérif dangaa baax, lan la wax? Guddi na.
Sëriñ dangaa baax te yaatu teen.
Waaw.
Mu tey bu neex moom nga may nu rool. Mariam marul yaa ngi lay xëccoo ngir xër ci yow doomi roo.
Yaa sërifo.
Sërif nga yaay doomi roo.
Walaay yaay sët ci Baay Laay.
Papa Laay.
Sërif
dangaa baax te yaatu. Ma ñëw. Tey nag noo góor ñi duñu moroomu jigéen ñi tey. Non, sànq ma dama waxoon na fi yem ñu ñibbi bayraan.
Wallaay wallaay.
Waaye comme que mbaxalum xeer la, jëkk sóor taxul a jëkk ñorle. Ah, dese nañu ay minutes après ñu xool. Nga ni Chérif.
Dangaa baax te yaatu.
Wax leen ko. Ah.
Bu tey bu neex moom nga may nu rool. Bàyyi Mariak marul yaa ngi lay xëccoo ngir xër ci yow doomi roo.
Yaa sërifo, sërif nga yaay doomi roo, walaay yaay sët ci Baay Laay Rasuulullaay.
Dafa am lu Yàlla waxoon maamam Chérif doon ko dundi. Yàlla dafa waxoon maamam ne ud'u ila sabili rabbik bil hikma wal mawizati al hasana. Baatu sagesse mooy nit koo xamante ni fa ngay teg sa tànk da nga koy xam, la ngay wax da nga koy xam, la ngay jëf da nga koy xam. Doo yem ci xam ko, waaye lu mu doon bu jotee nga def ko, waaye fa nga ko war a defee nga koy defee. Waaye Chérif, wax leen ma ku mu mus a toogal yëkki kaddu, ñu ni kaddu gi waru ko woon wax. Lu génn ci gémmiñam rek dafa rafet. Waaye Chérif da ngaa baax.
Sërif dangaa baax te yaatu teen. Bu tey bu neex moom nga may nur. Bàyyi Mariak marul yaa ngi lay xëccoo ngir xër ci yow doomi roo.
Yaa sërifo, sërif nga yaay doomi roo, walaay
yaay sët ci Baay Laay Rasuul.
Gis ngeen Chérif, man su ma koy bëmbëstal dama bëgg ñu jàng ci. Alaaji Njaas, professeur. Chérif da nga baax te yaatu teen.
Waaw wallaahi.
Mais déglu leen.
Chérif, da ngaa baax te yaatu teen teen bu teey bu neex moom nga may nurool.
Yow daal.
Maryang marul yaa ngi lay xëccoo ngir xër
ci yow doomi Roohu Laay.
Dama ne ñu ñëw ci église di fi def hommage u Chérif Ousseynou, mérité na ko, ndax Chérif dafa amoon relation ak ñëpp. Maa la ko wax, waaye la ma gën a neexati, alxuraan xoolati maamam nekk fa bima rahmat min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan galiza al qalb lan faddu min xawlik. Yàlla dafa xool maamam nekk ci sababu si yërmande gu Yàlla yërëm jaam ñi, ci la nooyale seen xol ba ñu topp la. Waaye bi ñu la toppee yow soo ngandaw ngandalu woon ñu wan la gannaaw. Chérif nag ku toog ak moom doo bëgg a jóg. Ne leen ma waaw yéen itam. Chérif Ousseynou, xoolal bul ko xam ba gis ko.
Wallaay wallaay.
Boo ko ne jàkk rek dafa am looy yëg. Bàyyi ngaa la yéen tubaab yi yéen a wax élégant. Chérif bu taxawee rek nga xam ko.
Wallaay dëgg.
Di yéen a wax éloquent. Bokkul de. Wax ja dafa sell ta set. Bu jàkkaarloog yow buy wax rek muy dugg sa xol. Du yéen a wax arrogant, mais baat boobu lor nañu bari. Ñu ni da nga mën a wax rek nga topp wax ja, dem sax ba ñu jëppi la, moonte ko mën a wax nga, waaye xamoo fooy waxe, xamoo waxtu wa. Chérif nag dafa xam waxtoom. Te xoolal dinaa la wax, xoolal lu gën a dangereux ci Chérif mooy noppeel. Chérif mu ni teg yor kursam googu, xoolal ba pare mel ni rëboo. Bu àdduna doon toj Chérif du geesu. Man curiosité dina ma jàpp ba lu xew ma def nii. Mais Chérif ci boppam, monsieur l'ambassadeur maa ngi lay nuyu. Chérif ci boppam dama wax ni bu lépp doon toj nii lay def. Xam ngeen li may wax yéen. Loolu la muy tekki ak dal, humilité. Xoolal li nit di tiitaroo, Chérif Ousseynou am na ko ba pare dal. Kan mooy maamam? Ngën ji mbindeef. Kan mooy baayam? Yonti Yàlla Isa ibnu Mariama.
Yaa baax Ousseynou Laay.
Waaw.
Sama ma gën doon na ngay ngëneel yow sa baaya nuy wan Rasulu Laay. Dunya wa uxra mu jàll na.
Yaay doomi Roohu Laay, yaay sët ci Baay Laay Rasulullah.
Wallaay noorey nii ku ñu ko wax ku ne Yàlla na nga xam baat bi li muy tekki mooy ñaari leer. Yaa baax Ousseynou Laay yow ndax sa maam a gën te yow ngëneel ga ca sa maam jël nga ci. Waaye yowmal xiyaam kenn du jàll te jaarul ci sa maam, waaye kenn du gis sa maam te jaarul ci sa baay.
Sal bi na ñëpp def nii no rëy ni yaa baax Ousseynou Laay. Sama ma gën doon na ngay ngën yow sa baaya nuy wan Rasulu ay dunya wa uxra mu jàll na.
Yaay doomi Roohu Laay, yaay sët ci Baay Laay Rasulullah.
Gis nga Yàlla yàlla fay leen. Xam nga lu ma gën a neex? Waykat bi daf ko xool ne ko te sax bu may seet yow yaay docteur de la jeunesse, ndax defar nga leen, waman nga leen, sang jubal nga leen, yaa dëggal sa waxi maam.
Bay wa soy noo te sax bu may seete yow yaay docteur bi de la dene ndax defar nga noow wa man nga noo bay jubal nga nu yaa dëggal sa waxi maam Rasul.
Li ñu tudde Cheikhul Murabbi. Xoolal Chérif Ousseynou, da ngay toog ak moom doon koo xam ni Ku ñu beddi nga ci société bi. Mais Chérif bu toogeek yow ay minutes, boo ñibbee am loo yëg.
Sagal nga nu, sanga sigil nga nu, yow yaa nu may ndam, defar nga noow.
Kon
tey dañuy ñaan bi yow ni lay yàlla na sax taleer doo Laay.
Papa Laay. Am na ñoo xam ni bi ñuy ñëw ci réew mi dañ fi indiwaale seeni valeur. Ay waay, borom beñe yi, déglu leen ma, déglu leen ma, gaa yi, déglu leen ma, may leen ma, limaamu, may leen ma.
Sa ñëw ci réew mi taxul ñu fàtte diine Baay Laay Rasuulu Laay. Baay Useynu Laay ñëw na yee salaat xuloo fi tax noo ngi sant Laay.
Dama ni am na njaboot goo xam ne bi ñuy jóge Sénégal di ñëw dañu indiwaale seeni valeur. Li ngeen tudde cenc mbaay noonu la. Baax na. Ah, maa ngi ñëw de. Laa ilaaha illallaah. Moo leen dal, moo leen dal. Waaye xoolal sërif ni cëpp ci réew mi daje gaañooñu ñu doon rast di sol jéngal, di sol yooyu bënn seeni nopp. Xoolal Chérif toog ak ñoom, accepté leen ba pare tagg li ñu sol. Ndekete tagg gi yépp am na lu mu ci jublu. Non, sa affaire bi dafa rafetoon. Waaye yow ku la defar rasta yi, waa jaaro bi ban kii la sax, gis nga nii lay waxee ci yow. Waaye ba ci yàgg mu ne la waaye kurus gi nag ak lu mën a xew, kurus gi def ko ci sa poos ba pare nag may la nag sens saa su ne nga ñëw di ko ziyaar si. Xoolal gaa yooyu doon ñëw tamel noonu, dañu jekki-jekki wat seen karaw ya, dindi jaaro ya, di sol col bu yu. Am na ci koo xam ne ci New York cofeelam ci Chérif Ousseynou sedd la fa ñëw, galaas gi bari, dugg ci Chérif Ousseynou génn fàtte fa dàlla yi ndax mbégte bi ko sedd bi jàppee lay soog a yëg ni dàllam solo. Kii mooy Chérif Ousseynou Laye. Moo tax mu ne suñu ñëw ci réew mi taxul ñu fàtte diine Baay Laay
Rasulu Laay. Baay Ousseynou Laay ñëw na yeesal
xuloo gi tax ñoo ngi san.
Ya Chérifu Chérif nga yaay doomi Roolaay yaay san ci Baay Laay Rasulu Laay.
Kon gaañ. Question bi mooy nan la nit mën a dunde ci société am dund exemplaire, dund gu ñuy roy, waaye roy yonent bi ca dundam, wala boog nga bàyyi loolu nga ni gaa yi ma wax ni ñu ngi yaroo ci école Yàlla, fan la ñu teg seen tànk, nan la ñu doxee ba am réussite ci jël ci seen biir société. Lii laaj la. Su ma lay tontu dama lay wax ñett. Léegi ma jeexal waxtaan wi. Bayraan, ñett laa lay wax. Gaa yooyu fi ñu jaar ba réussir ko, loolu laa bëgg yow nga bàyyi ci sa xel pour nga ma teg ci sa tànk. Xoolal bu njëkk bi, ñoom dañu xam lu tax ñu ñëw ci àdduna, dañu xam li tax ñu ñëw ci àdduna. Ku réere li tax nga ñëw ci àdduna doo réussir sa mission. Du benn ngoog. Ñaareel bi dafa am ñeenti responsabilité yoo xam ne ci seen loos lañ ko teg, te loolu dañ ko teg ci suñu loos ñun ñëpp. Ñoom ñooñu nag li tax ñu réussir ñeenti responsabilité yooyu, xoolal dañ ko matal, dañ ko matal. Ñetteel bi li tax ñu réussir, dem nañ ba xam ne ndekete àdduna du kër, tôt ou tard day jeex. Léegi nag ñett laa la wax, may ma dellu ginnaaw ci benn bi, may ma dellu ginnaaw ci benn bi. Bu njëkk bi, dañu xam li tax ñu ñëw ci àdduna. Chérif dafa xamoon li tax mu ñëw. Xam nga lu tax?
Escalier bu njëkk bi mooy nga xam sa li tax nga ñëw ci àdduna pour nga mën a réussir sa mission. Gisu leen, am na ay nit yoo xam ni, ambassadeur, am na ay nit ñoo xam ne Yàlla xéewalal na leen ñu xam seen mission bi ñu nekkee tu tànk. Am ci sax ci ñooña ñoo xam ni bi bala ñuy gane àdduna xam nañ seen mission. Et maa ngi lay wax lu sew.